Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu tàmbali woon ci téere bi di ad-duruusul muhimma li aammati l umma, bi nga xam ne samaxatu cheikh al-allaamatu Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baaz rahimahu llahu taala bind na ko, mu am solo lool, mu adressé ko mboolem xeet wi. Képp kuy jullit rek war a xam bind yu am solo yi, moo tax mu tuddee ko ay bind yu am solo ñeel mboolem xeet wi. Ñu taxawoon ci bind bi weesu, muy ad darsu thani, muy deuxième leçon bi mu duppe arkaanul islaam, di ponki lislaam yi nga xam ne jullit bu nekk war naa xam ponk yooyu. Ci ponk bu njëkk bi, te mooy seede gi jullit bi di seede ne amul kenn kuñ war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhaanahu wa taala, seede it ne Yàlla moo yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñaari seede yu màgg yooyu ñu am ci ay taxawaay balaa ñu ñëw ci yeneen ponk yi. Ñu taxawoon ci maana la ilaha illa Allah, seede gi nit ki di wax saa su ne ak baat bu màgg bii di laa ilaha illa Allah, lan lay wundu, lan lay firi, ndax war na koo xam, bañu am rek ci di ko wax ci aw làmmiñam. Ñu ñëwoon ci maana baat bu màgg bi, waaye waxoon nañ it ne dinañ ñëw ci ay chartam, ndax baat bi dafa ami chart. Junjoon nañ ci li weesu waxi kenn ci asalafu saalix di Wahb ibn Munabbih, bokkoon ci taabi'un ya, te mooy ñu toppoon ci saaba yi, ba ko waaji ne xanaa du ko wax laa ilaha illa Allah ku ne day dugg aljana? Mu ne ko ahankañ, laa ilaha illa Allah mooy caabi aljana. Loolu la ko wax, laa ilaha illa Allah xanaa du mooy caabi aljana? Mu ko ahankañ, waaye boo indee caabi joo xam ne dafa ami bëñ, boo tijjee bunt bi dina tijjeeku. Waaye boo indee caabi joo xam ne amuli bëñ, boo tijjee bunt bi du tijjeeku. Te la mu jublu foofu ci bëñi caabi aljana jii di laa ilaha illa Allah mooy ay chartam. Nit ki bu matalee chartay laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah dina ko jëriñ, dana dugg aljana. Loolu dafay dëppoo ak beneen xadis bay wax ne ki nga xam ne laa ilaha illa Allah la mujjee wax ci làmmiñam ci ak dundam day dugg aljana. Mboolem texte yi ñëw ci ngëneelu laa ilaha illa Allah, bépp texte bu lay wax ne laa ilaha illa Allah am na ngëneel gii, jubluwuñ ca wax ci làmmiñ nii rek te yow jéemoo matal ay chartam. Kon faawu jullit bi xër ci xam chartay laa ilaha illallah mooy yan. Bu ko xamee ba noppi, mu góor-góorlu ci jéem koo matal, ndax ci noona la ko baat bi di jariñee. Moo tax la allaamatu Ibni Baaz rahimahullahu taala teg ci ne: wa amma shuruutu laa ilaha illa Allah fa hiya al-ilmu almunaafi liljahl walyaqiinu almunaafi lilshakk walixlaasu almunaafi lilshirk walsidqu almunaafi lilkadib walmahabbatu Almunafiyatu lilbughd walinqiyaadu almunafi liltark walqabulu almunafi lirradd walkufru bima yucbadu min duni illahi taala. Mu tënkal ñu fii shartay laa ilaha illa Allah, yeggal ko ci juróom-ñetti shart. Wala nañ ci ñëw. Shartay laa ilaha illa Allah ñaata la? Ndax juróom-ñett la wala juróom-ñaar la am déet? Waaye moom daal ñu xam ne fii limal nañu fi juróom-ñetti charte yoo xam ne chartay laa ilaha illa Allah la, benn mënu see manqué. Boo si bàyyi rek, laa ilaha illa Allah dootu la jëriñ. Te charte yi, leneen lu am solo liñ si war a am, liñ si war a xam mooy ni boroom xam-xam yi jóguñu nii rek dajale ko ne mooy charte laa ilaha illa Allah, waaye dañoo fekk ay tegtalam ci téere borom bi tabaraka wa taala muy alquran, fekk ko ci njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam muy sunna, ñu dajale yooya. Moo tax insha allahu taala charte buñ la fi wax rek, danañu la wax tegtal bi mooy lii ci alquran mbaa lii ci sunna, pour nga xam ne boroom xam-xam yi waxewuñu nii rek, waaye dañuy wax te seen wax dañ koy teg ci ay preuve, dañ koy teg ci ay tegtal yu wér. Te loolu mooy wareefu képp kuy wax ci diine. Képp kuy wax ci diine, luñ la mënti wax ci diine, yow jullit bi, kooka di la wax daf la war a delloo ci téere borom bi tabaraka wa taala, ne la Yàlla day moo ne nangam ak nangam, mbaa mu delloo la ci wax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola mooy dëgg. Bu ñëwee ci charte bu njëkk bi, ci li mu wax ci al ilm, te mooy xam-xam. Baat bi lalu ci ak xam-xam, te mooy nga xam la ngay wax, mooy la nga xam baat bi. Moo tax mu ne al munafi lil jahl. Xam-xam mooy safaanoo ak réere ko, ignorance, réere ko. Baat bi danga ko war a xam. Bul bokk rek ci ñi koy wax nii rek te xamuñu ko. Moo tax ñu jiitaloon maana laa ilaha illa Allah, baat bi lan lay wundu. Te ñu waxoon ne ñu bari ñu ngi koy wax te xamuñu sa dëgg-dëgg baat bi lu muy sax firi. Même ñenn ñi buñ leen di woowe ay intellectuel ci sax ci njàng, bal sax mën nañu dem ba am ay doctorat sax si même si làmmiñu arab wala dara, fekk boo leen waxoon ma maana laa ilaha illa Allah, duñ la si wax lu wér. Kon xam-xam boobu mënta ñàkk, jullit bi xam li muy wax mooy lan. Te loo koy tegtalee ci téere borom bi tabaraka wa taala. Borom bi tabaraka wa taala wax na si surat Muhammad: fa'lam annahu laa ilaha illa Allah. Fa'lam la wax, xamal. Looy xam? Ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Al imam al Buxaari rahimahullahu taala buntal ci téeréem ba baabun al ilmu qabla al qawli wal amal, su indi sa laaya ji ne li war a jiitu mooy nga xam. Li war a jiitu ci laa ilaha illa Allah mooy nga xam ko. Loolu tegtal la ci charte bi. Borom bi tabaraka wa taala waxaat na ne illa man shahida bilxaqi wa hum yaclamuun, ay shahida bi laa ilaha illa Allah fa nataqa bi lisaanihi wa alima bi qalbihi, wa hada huwa al-ilm. Borom bi tabaraka wa taala ne lu dul ki nga xam ne moo seede seede dëgg bi, te seede dëgg bi muy baati seede yi di laa ilaha illa Allah. Yàlla bi mu ne ki seede loola wala ñi seede loola, wa hum yaalamuun, wa hum yaalamuun, yemuñu si rek di ko seede nii, di ko wax ci aw làmmiñ te xamuñu ko, bal seede sax Mënta am fekk xam-xam bu wér new fa. Loo xam ngay seede, loo xam ngay seede. Seede fa nekk ci loo xam ne xam nga ko xel. Loolu it beneen aaya la ci charte bi. Boo ñëwee ci sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci xadis bu wér boo xam ne al imam Muslim rahimahullahu taala soloo na ko ci xadis Uthman radiyallahu taala anhu, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: man maata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah daxala aljanna. Képp ki nga xam ne ni faatu, képp ku dee te jamono jamuy dee xam na xel ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, kookaay kiy dugg aljanna. Kon fii dafa wax ne wa huwa ya'lamu, mu xam xel, du loo xam ne lu mu daan wax ci aw làmmiñam la rek la te xamu ko. Ba muy dee xam na lan mooy laa ilaha illa Allah. Kon charte bi ci ak tënk, bañ a guddal, lii mooy ay tegtalam, mënta ñàkk baat bi nga xam ko. Ñaareelu charte bi ba mu ne al yaqin, baat bi boo koy wax muy laa ilaha illa Allah, dang si ànd ak yaqin, te mooy certitude mu leer ci yow naññ. Moo tax mu ne la al munafi li shakk. Yaqin googa nga say am moo safaanoo ak di sikki sàkk. Baat bi waroo see sikki sàkk, waroo sikki sàkk ci laa ilaha illa Allah. Boo si sikki sàkkaa rek nekkoo ab jullit sax. Ana kan mooy sikki sàkka ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla? Ku sikki sàkka ci loola doo jullit. Kon baat bi doo si sikki sàkk, conviction bu wér nga ci am. Borom bi tabaraka wa taala waxoon na ni: innama almuminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, mu ne ulaika humu sadiqun, ci Alxujuraat. Ne boo bëggee xam ñi gëm dëgg-dëgg ñooy ñan, ñi gëm te ñi rekk a gëm, almuminuun, ñi gëm Yàlla mooy ñi nga xam ne amanu billahi wa rasulih, dañoo gëm Yàlla subhanahu wa taala, te gëm Yàlla googa dafay ëmb seede gi nga koy seedeel ne moom rekk moom moo yeyo ak jaamu, muy laa ilaha illa Allah, amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom. Gëm Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lam sa teg thumma lam yartaabu. Ngëm googa bañ ko defee amuñu ci benn deng-deng, amuñu ci sikki sàkk. Thumma lam yartaabu, amuñu sikki sàkk ci ngëm googu. Ngëm googu doo sikki sàkk. Moo tax laaya ji mu tëjee ko ne ulaika humu sadiqun, ñooñaay ñi dëgg. Maanaam yow boo ci sikki sàkkaa yow dëgg woo. Booy sikki sàkka ci baat bi naan ndax Yàlla kese lañu war a jaamu am déet, gëmoo, dëgg woo. Kon fala budda min al yaqin. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kadalika wax ci xadis bu wér bu al imam Muslim rahimahullahu taala solo ci xadis Abi Hurayra, mu ne baat bii nii: ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni Rasulullah. Ñaari baati seede yi, seede yi ngay seede ne amul kan ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, ak seede ne moom Muhammad ndawul Yàlla la, Yàllaa ko yónni. Mu ne seede yi ni laa yalqa Allaha bihima abdun gayra shakkin fihima illa daxala aljanna. Mu ne gayra shakkin fihima, mu ne ñaari baati seede yi amul benn jaam buy dajeg borom bi tabaraka wa taala, maanaam ba muy faatu di dajeg Yàlla, fekk seede na ñaari seede yi, waaye mu teg ko ci kaw gayra shakkin fihima, amu si woon benn sikk sàkk. Ku si amoon yaqin la, ku si amoon certitude la, lu dul ne kooku day dugg aljanna. Loola dafa bokk ci tegtal yi charte bi, bokk na ci ay tegtalam, ay tegtal yu bari, waaye ci ak tënk ci beneen xadis boo xam ne kadalika xadis Abi Hurayra la ci Sahih Muslim, xadis bu xaw a gudd, Bam ko ne: man laqiita min waraai hada alxaait yashhadu an la ilaha illa Allah mustayqinan biha, loolu mooy wajhu shahid, mustayqinan biha qalbuhu fa bashirhu biljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ci benn tool, mu yabal Abu Hurayra ne ko boo génnee tool bi, koo dajeel rek, koo dajeel muy seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg, waaye mu ànd seeg yaqiin, xolam dal di koy fas, ànd seeg yaqiin, bégal ko aljana, ne ko si waa aljana nga bokk, di nga dugg aljana. Fa bashirhu bil janna. Kon waxu ko rek koo dajeel muy wax laa ilaha illa Allah yam foofu, waaye dane ko koo dajeel rek muy wax baat bi, waaye mustayqinan biha qalbu. Lii ci tegtali charte bi la, al yaqin. Kon nga am ci yaqin, yaqin bii di safaanoo ak shak, muy sikk sak. Ñetteeli charte bi al ixlaas, baat bi nga ànd seeg sellal, na Yàlla rekk tax. Moo tax mu ne la al munafi li ashirk, amul kenn ku si am wàll keneen, doo si associé ak keneen. Wax ji nga koy wax dafa set wicc ci yow, ci sa xol, Yàlla rek a tax. Te loolu mooy dëgg-dëgg lislaam. Lislaam moo di ak lixlaas, Yàlla rek moom rek lañu war a jaamu, sellal ko jaamu boobu. Ala lillahi diinu alxaalis la borom bi tabaraka wa taala wax. Xanaa du Yàlla subhanahu moom moo yeeyoo, moom rek a yeeyoo jaamu gu set wicc gu sell, moom rek lañ ko war a defal. Mu waxaat ne waduuhu muxlisina lahu ddin, ngeen ko jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala, waaye jaamu googu ngeen sellal ko ko. Mu xam ne wa ma umiru illa li yacbudu Allaha muxlisina lahu ddin, digaluñu leen lu dul nañ ko jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala, waaye muxlisina moo ci am solo, ñu sellal jaamu googa. Jubluwuñu ci nga jaamu Yàlla jóge fi jaamu keneen, loolu shirk la. Kon baat bi te mooy wax ji ngay wax ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, noonu nga ko waxee, noonu nga koy defee, mooy nga sellal ak jaamu ñeel Yàlla subhanahu wa taala kese kott na. Ba demee ci sunna, dañ leen waxoon ci shafaa ak kan moo ko yeeyoo ci xadiisu Abi Hurayra ñëw ci al-Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne as'adu nnaasi bi shafaati man qaala laa ilaha illa Allah, waaye xaalisan min qalbi. Charte bi daal di ñëw, charte ixlaas, xaalisan min qalbi. Ki gën a am chance ci rammuk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki bëgg Yonent bi ramm ko, nee na mooy ki nga xam ne dafa wax laa ilaha illa Allah, waaye ba mu koy wax xaalisan min qalbi, mu laab sell ci xolam. Baat boobu dafa set wicc ci xol ba, Yàlla rek la jaamu, du jaamu keneen. Kooka moo yeyoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ramm ko. Bal ku deful loola kenn mënu laa ramm. Ku sellalul Yàlla subhanahu wa taala ak jaamu nga koy bokkaale, kenn mënu laa ramm. Ñeenteel ba as-sidq, mu ne la as-sidqu al-munaafi lil kadib. Baat bi wax gi nga koy wax danga si ànd ak dëggu, fi dugg ci sa xol bi. Loola mooy safaanoo nee na al kadib, te mooy wax lu dul dëgg. Maanaam ngay wax ci sa làmmiñ bi loo xam ne sa xol bi fasu ko, ngay wax ci sa làmmiñ bi loo xam ne gëmoo ko sa dëgg-dëgg. Loolu baat bi àndul. Maanaam loolu naafeq yi ñoo ko doon def. Naafeq yi ñoo daan wax baat bi ngir ñoŋal ci seen deret ak seen alal ci àddina, ñu bañ leen a rey. Waaye ndekete yoo sa dëgg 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 boo demee seen biir xol ya dëgguwuñu. Moo taxit jariñu leen, jariñu leen ba Yàlla subhanahu wa taala wax ci ñoom ne inna al munafiqina fi Darkil asfali min annaar, darkil asfali min annaar. Ñoo gën a suufe, féete suuf sax yéefari, ndax ñoo gën a bon. Fa gën a féete suuf si sawara, si fond ba, Yàlla na subhanahu wa taala foofu la naafiq yi jëm. Lan moo ko waral? Ñàkk dëggu gi ñu ñàkkoon a dëggu ci baat bi. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala wax ci ñoom ci suratul munafiqun, saar woo xam ne ñoom la ko jagle, ñoom la ko tuddee naafiq yi. Ida jaaka almunafiqun qaalu nashhadu innaka la Rasulullah wallahu yaclamu innaka la rasuluh wallahu yashhadu inna almunafiqina la kaadibun. Muy wax ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Borom bi tabaraka wa taala naan ko naafiq yi dañ lay dikkal, dañuy ñëw ci yow naan la nashhadu innaka la Rasulullah, nashhadu innaka la Rasulullah. Dañuy seede ne Yàlla la yónni, seede nañu ne Yàlla la yónni. Waaye Borom bi tabaraka wa taala, ñoom wax ji ñuy wax lii seen làmmiñ, awalan dafa leen wax ne Yàlla xam ne ne yow Yàlla la yónni, wallahu ya'lamu innaka, loolu jël maanaam wax ci làmmiñ, Yàlla xam na loolu. Waaye li am ba am moo li am solo mooy lan? Wallahu yashhadu, Yàlla moom mi ngi seede ne loolu ñuy wax ñoom, inna al munafiqina la kaadibu, Yàlla seede na ne wax ñu dëgg, dañuy nar. Loolu ñuy wax noonu du dëgg ci ñoom, dañ koy wax nii rek ci kaw ngir yow Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga bañ leen def dara, nga bañ leen a boole ci yéefar yi ngay xare, nga bañ leen a boole ci yéefar yi ngay dal seen kaw, di daganal seen deret ak seen alal. Moo tax ñu ne gëm nañ, fekk gëmuñu. Ndax dem na ba lislaam am doole, ndax ca Makka nifaaq amu fa woon. Mais bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee ba lislaam am doole, te ñoom ña nga woon ca Madina, rawatina ka leen jiite woon di seen njiit Abdullah ibn Ubay ibn Salul, nga xam ne lu jiitu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay, waa Medine pare woon nañ pour fal ko mu jiite leen. Waaye bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee daal di yegg si Medine, ñu ne ko fa ñukk, ñëpp dem ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ko, nguuram googu daal di fomm. Loolu nag en boobu desoon ci moom, mu feeñal ne moom dugg na ci lislaam, fekk dugg ko ci suuf, mi ngi xeex lislaam ak mboolem ñi mu àndaloon. Yàlla subhanahu wa taala wax ci ñoom lu taratar. Bokk ci laaya yooyu wax ji ñu doon wax ne Yàlla la yónni, Yàlla ne leen xam, Yàlla xam na ne moom mooy yónni Yonente bi solo, waaye ñoom la ñuy wax lu dëgg, dëgguwuñu. Kon faaw nga dëggu, moo xam shahadatu an la ilaha illa Allah la wala shahadatu anna Muhammadan Rasulullah, wax ji nga koy wax ci làmmiñ nang sa dëggu. Moo tax mu ñëw ci xadis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne, xadis boo xam ne al-Buxaari ak Muslim solo nañ ko ci xadisu Muaad: ma min axadin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, lam sa teg, sidqan min qalbi, illa xaramahu Allahu ala annar. Amul kenn kuy seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, seedeet ne Muhammad Yàlla ko yónni, waaye bam koy wax sidqan min qalbi, dafa dëggu ci xolam, ci xol ba la ko tibbee, dëggu ci wax jooja, kooku la Yàlla di araamal ci sawara, kooku la Yàlla subhanahu wa taala di araamal ci sawara. Ci ak tënk, am na yeneen i tegtal waaye dañuy tënk. Ñëw si juróomeelu charte bi mu wax almahabba almunafiyatu lil bughd. Faw nga bëgg ci sa xol bi baat bi, danga koy bëgg, la muy wundu danga koy bëgg ci sa xol. Loola nee na mooy safaanoo ak mbañeel. Amul lenn looy bañ luy jóge ci baat booba, amuy jóge ci Borom bi tabaraka wa taala ak diineem ji, baa mu jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, nga koy bañ ci sa xol bi, te naan day seede naan yow gëm nga Yàlla subhanahu wa taala ak moom rek ngay jaamu. Loolu mënta ànd, mënta ànd.
Moo tax mu wax ci Baqara: wa min annaasi man yattaxidu min duni illahi andaadan yuxibbunahum ka xubbillah walladina amanu ashaddu xubban lillah. Wala yaa day jeex. Am na ci nit ñi ñuy jël wutal Yàlla subhanahu wa taala ay moroom, andaad, moroom yooyu ñu wutal Yàlla di ko bëgg. Ñoom loolu lañu bëgg comme nañu waroon a bëggee Yàlla subhanahu wa taala. Mbëggeel ga ñu waroon a bëgg Yàlla subhanahu wa taala, ñu koy bëgg àndaat yooyu, muy péete yooyu, maanaam moroom yooyu ñu wutal Yàlla. Loolu nag mën naa nekk lu nekk, mën naa nekk lu nekk, yamul rek ci xërëm bi, ki jaamu xërëm bi, ki teg yett garabam wala xërëmam di ko jaamu, yamul ci kooku rek. Lépp looy bëgg, mbëggeelu jaamu Yàlla, mbëggeel boo xam ne dafay dem ci yow ba Yàlla sax bu leen woon defal loola, maanaam loola woote Yàlla woote, nga bàyyi fi woote bi Yàlla bi dem ci loola, bëgg nga loolu comme ni nga waroon bëggee Yàlla subhanahu wa billah. Bari na na ci jamono ji nga xam ne yooya di buuxante ak ndigalu Yàlla subhanahu wa taala ci xolu jaam bi bari na lool. Moo xam football bi la, wala leneen la, wala leneen ak leneen, ci mbëggeel yoo xam ne yenn saa nit ñi dañ koy bëgg yooyu ak yenn yi xew ci àddina baraw sax niñ bëggee borom bi tabaraka wa taala, jaral na leen nañu ñu def si lu ne. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis mu ne: thalathun man kunna fii wajada bihinna xalaawata al iman. Ñett ngi nii, képp ku mu nekk ci yow, kooku moom mooy yëg caf kay ngëm Yàlla. Ku njëkk ki mooy kan? Man kaana allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ki nga xam ne Yàlla akub yenenteem ñoo ko gënal, ñoom la gën a bëgg mboolem loo gis, mboolem lu dul Yàlla subhanahu wa taala, du yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla lañ gën a bëgg, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ gën a bëgg. Ñooñaay ñi gëm. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Muy bëgg mbokkum jullitam te dara taxul mu bëgg ko dul ngir Yàlla, ci Yàlla la ko bëgg, kooku day yëg caf kay ngëm Yàlla. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu allahu minhu kama yakrah an yuqdafa fi nnaar. Moom mi ngi ci Buxaari ak Muslim, xadiis Anas. Ak bañ gi muy bañ delluwaat ci kéefër, mu ne ñu sànni ko ci sawara, ni muy bañee ñu sànni ko ci sawara, noonu lay bañee delluwaat ci kéefër. Kooku dafay yëg cafee ngëm Yàlla ba boo ko doon rey sax, boo ko doon rey du delluwaat. Loolu moo nekkoon ci saxaaba yi, ba dañ daan tayle seen bakkan ngir muccal seen diine. Loolu ngëm la, yëg nañ cafkay ngëm Yàlla ba tax na loolu ñu leen di def noonu sax ñoom duñ ko yëg te dëgg-dëgg. Nit ñee leen di xool di leen yërëm sax yenn saay, waaye ñoom fañ toll, niveau fañ toll, nga nar leen a def loo ñoom yéefar yooyu lañ bëggoon, jël seen bakkan moo leen ko gën a loon. Ñooñu ñoo yegg ci ngëm Yàlla subhanahu wa taala ci martaba yooyu. Kon mbëggeel googu faw mu nekk ci nit ki wax laa ilaha illa allah, baat bi mu gën koo bëgg lépp, maanaam nga gën a bëgg Yàlla subhanahu wa taala akum yenenteem sallallahu alayhi wa sallam ci lépp loo gis, ci lépp loo gis. Loolu nag nit ki ni mu ciy nattee boppam saa su ne mooy moom borom bi tabaraka wa taala saa su ndigalam teewee mbaa tereem, maanaam lii Yàlla dala koo digal, loolu Yàlla digal la safaanoo am leneen lu ko gaar, loo xam ne loo bëggoon la, loo bëggoon la, moo xam alal la wala doom la wala soxna la, lu mënti doon. Bu boobaa ndax da ngay jiital ndigalu Yàlla subhanahu wa taala wala da ngay topp bëggeel gële? Yaay xool nga natt sa bopp. Kadalika tere borom bi tabaraka wa taala bu la gaare, Yàlla bu teree dara Yàlla tere la dara wala Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere la dara, loola teew sa kanam, sa bakkan bii di la si woo, ndax da ngay topp sa bakkan bi wala da ngay topp seytaane wala da ngay jiital ragal borom bi tabaraka wa taala ak tereem ak sori ko? Foofu la nit ki di nattee boppam ci ak tënk. Juróom-benneeli chart bi, al inqiyaad. Al inqiyaad nee na al munaafi lit tark, mooy wommatu ci mboolem loo xam ne baat bi dala koy digal, laa ilaha illa Allah di la si woo, pare nga yow, pare nga pour wommatu ci gannaaw loola pour def ko. Loolu nag nee na mooy safaano ak tark, mooy bàyyi ba baat bi di la woo ci nangam, nga ne yow de doo def. Wax ji ci làmmiñ rek la yam, waaye jëf moom bokk ci. Déedéet, loolu mënta ànd ak laa ilaha illa Allah. Li ngay wax ci sa làmmiñ, bu jëf jotee danga koy jëf. Doo taxaw fii di wax laa ilaha illa Allah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, te boo génnee jaamu keneen ku dul Yàlla. Ana la ngay wax ci sa làmmiñ booba? Kon faw al inqiyaad. Borom bi tabaraka wa taala wax na ne: wa man axsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muxsin wattabaa millata Ibrahima xanifa wattaxada Allahu Ibrahima xalila. Ana ku gën a rafet diine koo xam ne dafa jébbalu, jébbal boppam, jébbal xar kanamam, jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala, boole seeg rafetal, wa huwa muhsin, wattabaa millata Ibrahim. Moo tax mu ne coow wommatu ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu Ibrahim, te moo doon alxanifiya. Moo tax mu ne xanifan, mooy jub xocc, wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala, jeng bàyyi mboolem loo xam ne bokkaale la. Kon topp gi mënu see ñàkk. Ba si Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, seede googu ngay seedeel Yàlla subhanahu wa taala, di ko seedeel Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, boo sa toftalul ak topp, seede boobu du la jëriñ. Ci la waxee woon ni: fala wa rabbika la yuminuun xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum. Yàlla subhanahu wa taala waat ne duñu gëm mukk fekk mboolem luy xew seen biir yow lañ ci atteloo, yow Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yaay atte. Waaye boo attee nu ñuy def? Boo attee nu ñuy def? Awalan duñu am benn ñeggi-ñeggi xol ci atte boobu, seen xol daf ci tàlli, dañ koy nangu, waaye dañ say jébbalu dem si ba jeex. Atte boobu dañ koy nangu. Kon mbir yi du wax ci làmmiñ rek te doo wommatu ne coowu ci loolu ngay wax ci làmmiñ bi. Juróom-ñaareelu charte bi, alqabul. Alqabul it mooy ak nangu, nga nangu. Moo tax mu ne almunaafi li radd, mooy safaanoo ak bañ, delloo, rejeté. Baat bi wax la dara, nangu woo ko, accepté woo ko, loolu mooy alqabul. Yenn saa yi nga wax ak koo xam ne day woote woo ak njulli ci lislaam, nga koy wax ci diine, nan ko Yàlla subhanahu wa taala nee na, Yàlla nee na, man daal saa waay nangam ak nangam, waliyaadu billah. Ana ak qabul? Moom nanguwul loolu nga koy wax, te ñàkk nangu gi man ko aj ci yeneeni mbir. Ndax diw day nee na, diw day, ñun daal sunu réew li lañ xam, wala ñun daal sunu mag ñi ci lii lañ nekkoon, wala yaa kon alqabul mooy nangu, faw mu am, ndax yéefar yi dañoo bañoon baat bi, nangu wuñ ko woon. Yàlla subhanahu wa taala wax ci ñoom ni: innahum kaanu ida qiila lahum la ilaha illa Allah istakbiru, dañ daan rëy, duñ ko nangu. Wa yaquluun A inna la taariku alihatina li shaa'irin majnun. Ndax ñun dinañ bàyyi sunu Yàlla yii ndax waxi waykat? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu tuddee ab waykat, ab poète, ab poète la nee nañ. Bal yamul ci di way rek, dafa dof sax, majnun. Li muy wax ay waxi dof. Ah, dangaa bëgg ñu bàyyi lii sunu baay yi nekkoon ak sunu maam yi ngir kii li muy wax nii. Nanguwuñu. Kon nanguwuñoon baat bi. Dañ daan rëy rëylu, ànd koog rëy ci baat bi. Kon jullit bi koy wax faw day nangu baat bi lépp, ci lépp lu ko baat bi di woo mu jël ko, dañ ko delloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niral na ci misaaluk niraluk li ko Yàlla yónni, muy njub gi ko Yàlla yónni ak diine ji, te laa ilaha illallah moo sa jiitu. Nee na dafa mel ne rek ndox mi bu wàccee ci kaw suuf, mu ne ay façon la, suuf si ay façon la. Am na suuf soo xam ne dafay nangu ndox mi, ndox mi day dugg ci biir suuf si, suuf soosa jariñoo ndox mi, sax ay gàncax, nit ñi di jariñoo ci gàncax yooya. Moom la tuddee tayyiba, suuf su laab, su nangu. Am na ci nit ñi dañoo nangu li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, ñu jariñoo ko, jëriñ ci nit ñi. Loolu mooy suuf su nangu. Waaye am na suuf, am na si suuf yi, nee na suuf yoo xam ne ajaadib la, day téye ndox, ndox mi du dem ci biir suuf si. Am na si suuf yoo xam ne day téye ndox, genre ban la, ndox mi bu ñëwee dafay taaju foofu, dafay taaju foofu. Waaye taaju boobu mu taaju, peut-être yenn saa nit ñi jëriñu ci ndox ma taaju ga mu taaju, waaye suuf si moom jëriñu si. Mu noonu la amee ci nit ñi ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ci diine ji ak njub gi mu indi. Ñoom ay kii lañ rek, maanaam dañuy jàng diine ji, dañ koy jël, waaye du pour ñoom, ñoom duñ ko jëfee sax. Nit ñee siy jëriñ ci lañu jël noonu. Dina am si jullit ñi, am na tamit sax si yéefar yi, ñu tuddee mustashriquun yi, occidentaux yi, ñoom dañ daan dem jàngi lislaam, ñoo la gën a jàng lislaam fuuf, waaye jànguñu lislaam ngir lislaam, ngir jëfee ko de wala gëm ko, dugguñu sax ci lislaam, waaye dañoo jàngoon lislaam ngir xeex lislaam. Bañ ko jàngee, pourtant am na ay jullit ñu jariñoo ci ñoom, ba ñoom taalifoon nañ sax ay téere. Téere yooyu am na si téere boo xam ne mustashriquun ñoo ko taalif, ba léegi am na lu ëpp siècle, ba léegi ñu ngi siy jëriñoo. Même ci fànn xadis sax dañ siy jëriñoo. Tey boo bëggoon a jëflanteeg xadis ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci xam ndax wér naa wérul ak yooyu, taxrij bi di taxrij, benn téere bi ñu tuddee al mu'jam al fahras li al faadi al xadis an nabawi, benn waay bi naan wen sek ak xawma kan ci yéefar yi, mustashriqu, ñoom ñoo defar mu'jam boobu. Mu'jam la dañuy tuddee mu'jam, mooy genre dictionnaire la boo xam ne xadis boo xalaat ci les neuf livres xadis yi, muy kutubu sitta ak Musnad imam Ahmad ak Muwatta imam Malik ak bu Daarimi, sitta yi boo si boolee trois yooyu muy neuf. Kutubu sitta muy Buxaari ak Muslim, Abu Dawud ak Tirmidi ak Nasaa'i, Ibn Maaja. Neuf livres yooyu lañ jël defaral ko dictionnaire boo xam ne yow xamal benn baat rek ci xadis bi. Comme ça nga ñëw fii taifa, xadis bi taifa daf see nekk. Taifa dañu lay indil taa boobu noonu, nga ñëw ci dictionnaire bi taifa, boo gisee taifa ñu ne la taifa, dama ci Musnad imam Ahmad, mujallad sangam, page sangam, di nga ko fa fekk. Dama ci Muslim, xadis raqam kaza, di nga ko fa fekk. Dama ci Buxaari. Noonu la ñuy defee dictionnaire boo xam ne yegg na si ay sept tomes yu mag, mi ngi fii. Kon ñooñ dañoo mel ni rek ñoo xam ne dékku nañ li Yonent bi sallam indi, waaye du ñoom la jëriñ de. Ah, comme suuf soo xam ne dafa dékku ndox mi, waaye du suuf sa moo ko jëriñoo, waaye ñeneen ñoo koy jëriñoo. Waaye nee na ñetteelu misaal ma mooy suuf soo xam ne moom du téye ndox.
Ndox mi bi ñëw di dem yoon. Am na ci nit ñi nee na ñoo xam ne noonu lañu mel. Kon charte bi di nangu, faw alqabul, faw nit ki def ko. Juróom-ñetteelu charte bi ci gàttal mooy alkufru bi ma yu'badu min dunillah. Baat bi boo koy wax danga say boole weddi nag mboolem lu ñuy jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Am na si borom xam ñoom duñ si boole charte bi, ndax wax ji nga wax laa ilaha illa Allah sax dafa làmboo ak loolu, ndax yow yaa ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Kon weddi nga mboolem lu ñuy jaamu yow. Waaye am na borom xam yu koy wàññi, moo tax ñenn ñi ne juróom-ñett la, comme ni ma ko waxee léegi fii. Moom juróom-ñetti charte yi dafa indi, moo tax mu indil la ñaari baytiya ne la waqad jumiat ashurutu fi lbaytayn al aatiya, tënk ko si ñaari nose ak poème goo xam ne boo ko mokkalee tënkal na la juróom-ñetti charte yooyu ci ba mu waxee ilmun yaqinun wa ixlaasun wa sidquka ma mahabbatin wa inqiyaadin walqabuli laha wa ziida thaminuha alkufraanu minka bima siwa alilahi min al ashyaai qad uliha. Loo tax mu ne la wa ziida, dollees na, am nañu si dolli charte boobu. Wa ziida thaminuha alkufraanu minka bima, loolu mooy alkufru bima yu'badu min dunillah siwa alilahi min al ashyaai qad uliha. Comme ni ma la ko junjee, am na ñoo xam ne dañu ne charte yi juróom-ñaar la, te loolu la alxaafid allaamatu xaafid ibni Ahmad Xakami ba mu nosee moom it way shurut laa ilaha illa Allah juróom-ñaar la ko def, ba mu ne ci Sulamul Wusul: wa bi shurutin sab'atin qad quyyidat wa fi nusuusi alwaxyi xaqan waradat fa innahu lam yantafic qaa'iluha binnutqi illa xaytu yastakmiluha. Mu ne kay wax baat bi, wax jam koy wax du ko jariñ fee faawu dajalewul juróom-ñaari charte yi may bëgg a wax. Si dafa tàmbale woon wax wa bi shurutin sab'atin qad quyyidat. Charte yooyu mooy yan? Mu ne la al ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyaadu fadr ma. Gis nga charte yi mu lim foofu yëpp ngi fi: al ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyaadu fadri ma aqulu wassidqu wal ixlaasu wal mahabba waffaqaka allahu lima ahabba. Mu def ko juróom-ñaar. Waaye loolu borom xam liñ ciy wax mooy ne amul ak safaano, amul ak safaano, lépp dëgg la. Ku la ne juróom-ñett da ko faram fàcc, mën ngaa dem sax si beneen borom xam-xam mu gën koo faram fàcce ba weesul ko juróom-ñett. Waaye bu ko weesuloo juróom-ñett it, charte mi lay indil daf lay indil tegtal ya ci Alxuraan ak sunna, comme ni leen ko limalee léegi. Ki la wax ne juróom-ñaar la, da koo tënk. Xëñ na juróom-ñetti charte bi, juróom-ñetteel bi dëxëñ na ko ci yeneen charte yi, comme lañ la wax ci maana laa ilaha illallah ci boppam, ci al ilm nga xam maanaam, te al kufru bi ma yu'badu min dunillah ca lay dugg. Kon loolu du problème. Bu la neex nga ne juróom-ñaar charte la, bu neex nga ne juróom-ñetti charte la. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.